Kon ndénkaan yi nga xamante ne moom la ñuy mujje mooy ñi ngi dénk képp koo xamante ne bëgg nga Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg a yegg ci ngërëmal Yàlla, mooy nga xamlu sa diine, nga xam li baax, xam li bon. Yonent bi jàngale na lépp, ba mu jàngalee ba sottal waxoon na ni li araam leer na, li dagan leer na, am na ay lënt-lënt, moytu leen ko. Nee na woon lu yiwu leen di jegeele Yàlla di leen sorele sawara, jàngal naa leen ko. Luy safaan bu leen di sorele Yàlla di leen jegeleel sawara, tere naa leen ko. Kon nañu dem xam lu alquran, xam lu waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy li nga xam ne moom la fi bàyyi te ne ku ci jàpp doo réer. Waaye buñ koy dégg nañ ko dégg comme na ko saaba yi yare woon ci keppaaram déggee woon. Ndax yonent ba mu waxee ne jullit ñi danañu tàqalikoo, ñépp ñi ngi ci safaan ba mu des benn kuréel, bañ ko laajee dani mooy mbooloo ma. Ci beneen xadis mu firi ko mu ne mooy ña nga xam ne dañoo ne ci li ma nekkoon man ak samay saaba. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom lañu la ab jullit war a xinte woo di ko def. Waaye nañu ginnaaw bi nga xamloo sa diine di ca góorgóorlu, na nga fexe ba jottali ko jaami Yàlla yi sa kemtalaay kàttan la nga xam. Yonent nee na balligu anni walaw aaya. Bu doon benn laaya nga xam mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ragal leen Yàlla ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem te wax wax ju jub. Bu doon laaya jooju rek nga mokkal, xamal ko nit ñi. Bu dee leneen nga xamit mooy fer nga ijji ci alxuraan ak sunna, xàmmee nga wéetal Yàlla ak bokkaale Yàlla, xamalal nit ñi wéetal Yàlla ngir ñu sax ca, xamal leen bokkaale Yàlla ngir ñu wan ko ginnaaw ak danger yi ca ne. Xàmmee nga bidaa ak sunna, xamalal nit ñi sunna ngir ñu sax ca, xamalal nit ñi bidaa bi wuuteeg sunna Yàlla joxewu ca ndigal ak yonentam ngir ñu wan ko gannaaw. Xàmmee nga li baax, xàmmee nga li bon, xamalal nit ñi li baax ngir ñu sax ca, xamal leen li bon ngir ñu wan ko gannaaw. Waaye boo leen ko xamalee ba noppi, sa jaan wàcc na. Lépp loo xamante ne moom lañ la wax wala ñu def la ko ci safaan, xamal ne loolu kat mooy sunna si Yàlla subhanahu wa taala ci ñuy woote ci ak njub. Bul yaakaar ne nag yoon wi nga xam ne mooy woote ci Yàlla dañ koo orné ba mu jekk ki fleur, déedéet, dafa metti. Yonent yi nga xamante ne ñoo jaaroon ci yoon woowu, lu metti loola daj nañ ca lu kenn dajul. Képp ku jaar seenu yoon ci boroom xam-xam yeeg ndongo yi, na nga yëg ne lañu dajoon ci coono danga ca daj lenn. Bu boobaa na nga muñ. Moo tax Yàlla tënk loolu ci suuratul ASR, daan ne bi mu xamlee ne doomu aadama yépp perte nañ, ñi gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax di dénkante dëgg, mooy ña ngay woote ci Yàlla, ñooñu rek ñoo génn ci perte googu. Waaye di dénkante it muñ, ndax boo gëmee Yàlla di jëf-jëf ju baax di ca woote, faaw nag dana am loraange gu tege ci sa kaw, moo xam wax la moo xam jëf la, bu boobaa na nga muñ. Moo tax ñi ngi sant, ñi ngi ñaan mbokk yépp ñu yeesal sunu ngëm Yàlla fu ñu toll, di sori bàkkaar lu ñu man fu ñu toll, waaye di tasaare lu baax di ko digle fu ñu toll, di tere lu bon fu ñu toll. Gannaaw boo defee loolu nag, loraange yi tege ci sa kaw, moo xam wax la moo xam jëf la, na nga muñ ngir nga bokk ci jaami Yàlla yu baax yi. Lii la ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk mboolem mbokk yi. Moo tax démb dafa am ku jokkoo ak man daal ni ma waaw yow damaa gis sa photo ñu boole ko ab photo di ca wax wax joo xamante ne naka su dul noona la. Ma ni ko loolu mooy sunna si Yàlla ci képp koo xamante ne yaa ngi woo nit ñi ci ak mbaax. Faw dana am ñoo xam ne danañu la def naka su dul noona, danañu la ko wax. Ma ni ko loolu bu amul woon dama naan kon est-ce que man maa ngi ci dëgg, maa nga ca yoon waam déet. Ma ni ko loola feek ma ngay am, yëgal ne kon ña nga ca yoon wa, ña nga ca yoon wa ci ay firnde, waaye ña nga ca yoon wa ca la ña newoon ca yoon wa di daj ci ay loraange, ci wax la wala ci jëf, ñi ngi koy daj. Loola nag du caagante ne dañ koy sàkku, waaye dañoo xam ne bu amee dañ ko war a muñ. Kon mbokki jullit yi, loolu la ñuy dénk suñu bopp di ko dénk ñëpp. Ma ni ko nañu jël sunu nataal boole koog bu iblis, loola du wàññi dara ci li nga xamante ne moo am sunu diggante ak sunu boroom. Ma ni ko naka noonu buñ jëloon sunu nataal boole koog nataal bu ka gën a baax ci àdduna tey, du yokk dara ci digganteeg sunu boroom su fekkente ne tegewuñ ca yoon wa. Kon ma ni ko yooyu yépp min bunayaati tariq, ay mbir la yoo xamante ne dañ koy dummóoyu.
Yàlla nee na wa ida sami'u laghwa a'radu anhu. Nee na gaañu baax ñi bu ñu déggee ay caaxaan ak mboosóor ak wax ju suufee, nee na dañ koy dummóoyu. Wa qaalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Nga ni leen ñun daal ñi ngi ci yoon wi di góorgóorlu lu ñu man, Yàlla ñu Yàlla saxal ci yoon wi. Yéen a ngi ci loolu, nekk leen ci loolu, ci wax yu suufee yooyu, waxi caaxaan yooyu, ñun duñu geesu loolu. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo mat a bàyyi xel ci mbokk yi. Kon Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala defal dégg ak topp, boole ñu defal tawfiq. Wasalaamu aleykum.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon ginnaaw ba ñu déglu kàddu yooyu nga xam ne moo bàyyi ko suñu cheikh, suñu ustaaz docteur Cheikh Murtada, Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala fay ko yiw te sàmm ko. Kon xam naa ne admin yi mën nañoo ibbiwaat daara ji bismillahi subhanahu wa taala ba suba bismillah beneen thème, ñu wàcc waat beneen thème. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lii yëpp mu def ko seeni balance wa xasanaat. Barakallahu fikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.